Histoire bi nag moo tax waajur yi war nañoo góorgóorlu lu ñu mën ba sàmm seen doom yi ci siraatal mustaxim, duñu dëgër bopp te luñ leen tere ñu bàyyi, lu leen sant ñu def. Ndax histoire bii ñu ko dund, cinq xale la, xale yoo xamante nii ñoo bokk même dëkk, di fowandoo, di defandoo lépp. Ba tax na xale yooyu nag, ñii di magi dëkk bi dañ leen waxoon ne bu def leen lu leen neex, fo leen, kaf leen, reetaan leen, fubal leen, waaye bu leen mës a boole seen fom yi ci bërëb bële nekk ci buntu dëkk bi. Ba tax na ñoom nag bañ déggee wax yooyu noonu, gëmuñu ko woon, dañoo jàppoon ne rek ay wax kese la. Benn bis nag ñu daal di fas yéene ne dañuy dem ci bërëb boobu noonu, daal di dugg ci biir. Ba tax na bañ demee ba daal di dugg ci biir nag, ci leen daal di gis ni foofu noonu ay almeer la woon, almeer yoo xamante ne nii almeer yu yàgg yàgg la woon, seen maamaati maam. Ba tax na dañ jekki saay rek di commencé gis seen ay moroomu xale ni ñoom di toog ci bàmmeel yi, di leen woo naan leen kaay leen ñu foo ak yéen. Ba tax na ñoom nag dañoo bëggoon a daw, waaye mën nañoo daw ndax dañu mel ni leen tënk ci biir almeer yi. Ñu commencé di gis ay affaires yoo xamante ne nii xale waru kaa gis. Ba tax na xale yi foofu lañ jaaree daal di mujjee génn àdduna. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Tey indi lan nañ leen histoire bu yéeme lool, histoire bu doy waar lool. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre histoire bi. Mais su fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga ma daan seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça suñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee ci benn village bu yàgg fii ci Sénégal. Village bi nag dafa am benn bërëb boo xamante ne nii kenn ñemewul wax tur bi, dañ naan bërëb bële rek. Ba tax na bërëb boobu noonu nag ay almeer yu yàgg la woon, almeer yu yàgg yàgg. Ba tax na néew yi fa nekkoon sax, fi ñu leen dencoon dafa dem ba daal di mujjee wow, daal di mujjee nekk benn dër boo xamante ne nii suuf si dafa daal di wow koŋ ndax almeer yu yàgg yuñ fàtte. Garab yi di commencé di génnee li nga xamante ne nii poussière bu yéeme lool. Ba tax na reeni garab yi dafay daal di génn ci suuf ay baaraam yoo xamante ne nii parfois dafay mel ni dafa am kuy dund. Même ngelaw li sax dafa changé ni muy doxee ci côté yooyu noonu. Ba tax na magi dëkk bi ñoom nag dañoo joxe woon ay règle ne benn xale bu mu dem ci bërëb boobu noonu di fa foo. Ba tax na waxuñu leen lan moo tax ñu bañal leen bërëb boobu ñu fay dem. Benn ngoon nag ngelaw li bari woon na lool, waaye tamit naaj bi mu ngi fa woon ndànk-ndànk rek. Juróomi xale yooyu noonu daal di fas yéene dem ci bërëb boobu noonu, di commencé di riitaan, di daw. Gëmuñu woon nag artu yooyu noonu yi leen mag yi dëkk bi daal di artu woon ne leen bu leen fa dem. Ba tax na bañ demee ci bërëb boobu noonu nag daal di dugg foofu nag, ndekete ay almeer ya la woon, ay almeer yu yàgg. Bañ duggee rek dañoo daal di dégg foofu ne selaw, amatul biir, dara jëngootul. Même ñi nga xamante ne ni mooy wañ yi di naaw sax dañoo commencé di dee. Ngelaw li di commencé di yëngatu ndànk-ndànk. Ba tax na ñoom seen ay tànk ñu ngi commencé di yëg ay affaires yoo xamante ne ni mën ñu kaa gis. Am yenn xale yoo xamante ne ni ñoo daal di toog ci bàmmeel yi, mënuñoo bouger, mënuñoo def dara, ne jàkk di leen xool. Ñoom nag seen ay xar kanam dafa yéeme woon lool, dafa doy waar lool, ubbeeku yaatu, xefuñu, defuñu dara, ndax seen ay yaram dafa meloon ni comme suuf, comme ban tax ripp ak li nga xamante ne nii mooy poussière ci bërëb boobu noonu. Xale yooyu nag daal di leen wax ne leen yéen ñëw leen ñu fo ak yéen. Ba tax na bañ déggee kàddu googu noonu rek dañoo bëggoon a yuuxu. Am benn xale boo xamante ne nii ci juróomi xale yi moom nag dafa bëggoon a daw. Ba tax na ba mu jéem a daw rek dafa mel ni dañoo téye li nga xamante ne nii mooy ay tànkam, suuf si mënatul dem, mënatul def dara. Yeneen xale yi nag ñoom commencé poussière bi di leen yëkkati ndànk-ndànk. Ba tax na saa yuñ doxee rek lii di almeer yi dafay mel ni luy noyyi. Ci loolu nag ci la seen ay waajur ñëw pour daal di leen xool, waaye boobu noonu guddi woon na. Ba tax na seen ay waajur gisuñu dara, te tamit dégguñu kenn kuy yuuxu, gisuñu benn trace boo xamante ne nii seen ay doom muy fa woon, lu dul ngelaw lu bari ak li nga xamante ne nii mooy poussière. Ba tax na ca ëllëg sa nag ci suba ga, juróomi xale yooyu noonu nag ñoom ñëpp ñoo daal di ñëwaat. Waaye nag biñ ñëwaatee ñoom dañoo daal di tuuti, daal di fresh, ku si nekk sa tur ñu daal di koy marqué ci li nga xamante ne nii mooy ci suuf si nga xamante ne nii fa nga taxawoon. Ba tax na seen ay yaay dañoo gis loolu nag commencé di yuuxu, seen papa yi commencé di gas suuf si ba daal di daj li nga xamante ne nii mooy deret.
Ci suufu bàmmeel nag gis ñu fa dara, gis ñu fa néew, gis ñu fa tus lu dul ab poussière bu yéeme. Ba tax na depuis guddi googu noonu nag village bi dafa commencé di changer, ndax xale yi dañoo mel ni luy dund te dee nañu, ndax dañoo commencé di mel ni luy wax ak ñoom kase. Dañuy daal di wax ne dañuy gis seen ay xarit ñu daal di taxaw ci yoon bi, seen xar kanam daal di fees dell ak li nga xamante ne nii mooy suuf, ñu daal di leen oo. Ci guddi gi nag dañuy daal di dégg ay reetaan yu foor ci ngelaw li, ay reetaan yu doy waar, reetaan yoo xamante ne ni kenn xamul lan moo tax ñuy reetaan. Ba tax na am na yenn ci xale yi nag ñoom dañuy daal di jug ci bu ñuy nelaw di dox jëm fa li nga xamante ne nii mooy ci almeer yooyu noonu, te dañ leen daal di téye genn diir rek pour bañ leen a bàyyi ñu dem. Waaye bu ñu ubbee seen ay bët, seen ay bët dafay daal di wéet lool, ñuy daal di wax naan ñoom ñoo ngi fo te ñun bokkuñu ci, dañoo war a fow ji. Ba tax na am na benn mag boo xamante ne nii nag daal dinay fas yéene wax nag ci lii xew ci dëkk bi, commencé di wax lu yàgg naan lii xew ci dëkk bi nii, xale yi nga xamante ne nii ñoo daal di génn àdduna toll ci juróom, ñoom seen fët bi ñoo ko teg seen bopp, te tamit ñoom ñoo daal di reylu seen bopp, ndax defaluñu leen li nga xamante ne nii mooy ay ñaan ci seen ay tur ba ñu daal di dëddoo ba léegi nii, ndax li nga xamante ne nii mooy poussière bi moo leen daal di téye, te poussière bi tamit moo leen daal di changé, te ñooñu nag deewuñu. Mag boobu noonu moo wax lool nde di paa boobu noonu ne leen taxaw leen, xaar leen. Ci guddi gi nag amul woon li nga xamante ne nii mooy weer, dafa amoon benn tempête suuf, ngelaw lu bari ci dëkk bi. Ba tax na ci suba ga nag kër yu bari dafa commencé wéet, gis ñu fa benn xale, xale yépp daal di mel ni lu réer te kenn xamul lan moo ko waral. Ba tax na dañuy daal di gis ay tànk yoo xamante ne nii dafay daal di nekk ci suuf si, fa seenee jëm fa li nga xamante ne nii mooy ca cimetière yi di almeer ya, te kenn xamul tànk yooyu noonu fu mu jóge ak kan moo ko moom. Depuis bés boobu noonu nag bërëb boobu noonu ñu daal di bàyyi woon ca buntu dëkk ba dafay commencé di génnee li nga xamante ne nii mooy ngelaw lu foor. Ba tax na parfois sax dañuy daal di mel ni kuy gis ay affaire yoo xamante ne nii ay xale la yu nekk ci li nga xamante ne nii mooy ci poussière, ñuy daal di fo ci bàmmeel yi nga xamante ne nii kenn mënu kaa gis. Te bépp xale boo xamante ne nii daal di nga fay réer ci dëkk bi wala ci dëkk yi nga xamante ni denn na ak seen dëkk bi, mag ñi dañuy daal di wax saa su ne ne lii xewoon rek moo xewaat, ngelaw li moo daal di xiif daal di leen lekk. Tax na gannaaw ba xale yooyu noonu daal di réeree, village bi kenn nelawatul, village bi nekkatuñ ci jàmm, ndax guddi yi dafay daal di yàgg lool, askan wi daal di sonn lool, ndax ñu ngi ci guddi goo xamante ne nii bët setagul, ci ay reetaan yoo xamante ne nii dafay daal di foor ànd ak ngelaw li. Seen ay waajur yu jigéen yi dañuy daal di jël seen ay doom daal di leen di jàpp, téye leen bu baax a baax, taf leen seen ay dënn. Mais ba tey ñoom dañuy daal di ragal, ndax loolu noonu du doy, te jàpp na ni ngelaw li saa su ne mën naa ñëw pour nangu seen ay doom. Si loolu nag am na benn conseil boo xamante ne nii daal dinañ koy woote, magi dëkk bi daal di ñëw, ñëpp daal di ñëw, ñu commencé di wax ci li nga xamante ne nii moom lañ doon nëbb ci dëkk bi lu yàgg. Ndax amoon na benn genre aada boo xamante ne nii dañ ko fa daal di interdit, ndax aada boobu dafa daal di yéeme lool, ndax aada boobu noonu dafa am ak njëg goo xamante ni moom ngay daal di joxe pour mën a jot ci aada googu noonu. Lii di ngelaw li dafay daal di lay jàppale, mag ñi ñoo daal di wax loolu noonu, wala rek nga daal di ñàkk sa lépp, ndax aada boobu noonu dañ koy daal di def ci xolu li nga xamante ne nii mooy ci almeer yi, te ci guddi lay doon, guddi goo xamante ne nii du am lii di weer, dafay am li nga xamante ne nii mooy ab taal kese ak ndox ak ay tur yoo xamante ni dañ leen daal di fàtte woon. Te tamit dafay am li nga xamante ne nii mooy ku fay daal di toog guddi gi yépp. Ba tax na guddi googu noonu daal dinay ñëw, dëkk bi yépp daal di topp li nga xamante ne nii mooy aada boobu noonu, fas yéene dem ci Almeer yi daal di yor seen ay torsu di commencé di lox tiit, waaye ngelaw li moo ngi daal di yëngatu di tourner mel ni lu leen wër, di commencé yëkkati li nga xamante ne nii mooy suuf si. Mu mel ni dafa am ñuy dund ci suuf si. Ba tax na mag ñi dañuy commencé di wax naan tur yooyu noonu di turu xale yi génnoon àdduna bu yàgg ba, ngelaw li moo daal di jugaat nii, te dafay daal di wane seen ay xar kanam mu yéeme lool te kenn du leen mën a gis. Ba tax na xale yooyu noonu nekkoon ci ngelaw li ñoo ngi nii nag fi mu toll nii ñu bari leen, daanaka sax ay dizaine leen, ay centaine leen, te léegi sax mënatuñoo defal seen bopp dara, mënatuñoo bouger, mënatuñoo yëngatul def dara, dañuy jooy rek naan lan moo tax ngeen daal di ñuy fàtte, lan moo tax ñaanaloo leen ñu. Ci suuf nag dañuy commencé di jooy, seen ay loxo di génn ci suuf si, torse yi commencé di fay benn par benn. Ba tax na taal biñ taaloon pour li nga xamante ne nii mooy aada bi mooy commencé di dee. Ci loolu nag ci la am benn ndaw soo xamante ne nii su jigéen commencé avancé, benn yaayu xale yooyu noonu ñàkkoon doomam ca guddi gu njëkk ga, daldi xam ne nag bu ñu yuuxuwul jooyuñu dina daldi ñëw ci ñun, daldi ñuy wër te dina tëjji li nga xamante ne nii mooy suñu ay loxo, daldi wax naan jël leen ma, waaye nag bàyyi leen xale yi ñu dem, rawatina sama doom. Mag ñi commencé di yuuxu, ngelaw li di commencé di yëngatu bu baax a baax, poussière bi commencé di jóg, mel ni li nga xamante ne nii mooy vague bu nekk ci géej ngandu lool. Ba tax na ñoom seen ay corps dafa commencé di réer ndànk ndànk, di daal di commencé transformé wu nekk li nga xamante ne nii mooy suuf, seen ay xar kanam daal di des sedd, mel ni loo xamante ne nii dafa daal di soulagé. Ba tax na am na jenn yuuxu joo xamante ne ni moo daal di jaar foofu noonu ci guddi gi, yuuxu goo xamante ne nii du yuuxu mettit, waaye yuuxu goo xamante ne nii pour war a dakkal lii xew la. Xale yi nga xamante ne nii ñooy xale yi ngelaw li dañuy commencé di mel ni luy fatt, di commencé di changer nekk li nga xamante ne nii mooy suuf kese. Ba tax na ngelaw li daal di nay arrêté, almeer yi daal di ne tekk. Ëllëg sa nag lépp daal di ne jeex, xale yi nga xamante ne nii ñoo réeroon daal di nay ñëwaat. Ba ñëwaatee nag daal di nañuy tax répp ak suuf, waaye nag indiwaal nañ li nga xamante ne nii mooy bakken. Almeer yi nekkul woon lu dul benn terrain boo xamante ne nii terrain bu yaatu bu wéet, terrain boo xamante ne nii amul woon li nga xamante ne nii mooy ay bàmmeel yuñ mën a ràññee. Ba tax na ci digg bi nag dañuy daal di gis benn affaire bu ndaw, xeer boo xamante ne nii dañ ko fa daal di teg te amul tur. Waa dëkk bi yëpp nag daal di fay nekk, waaye nag gisatuñu li nga xamante ni moo leen daan gis. Ba tax na at mu jot bu bekkoor wi ñëwee, ngelaw li daal di ñëw wàcc ci li nga xamante ne nii mooy ci seeni kër, te amul li nga xamante ne nii mooy ngelaw lu foor foor. Xale yi dañuy daal di wax naan par yenn saay dafay am jenn jigéen joo xamante ni dafay daal di taxaw ci village bi, daal di leen di xool xoolu yërmande avant muy daal di seey. Magi dëkk bi nag daal di xam dëgg ji nag, ndax li nga xamante ne nii mooy ngelaw li di poussière bi fi mu toll nii xiifatul, waaye nag moo ngi fàttaliku bu baax saa su ne, te amul ku nekk koo xamante ne nii mën na laa fàtte si li nga xamante ne nii moom nga def. Te bu leen fàtte mukk di ñaanal ñi nga xamante nii ñoo génn àddina. Ba tax na guddi gi nga xamante ne nii moom leen defoon def aada jooju noonu indiwul benn délivrance. Magi dëkk bi nag bañ commencé di wax li nga xamante ne nii mooy tur yi yiñ fàtte ak li nga xamante ne nii mooy poussière bi. Poussière bi dafa commencé gën a ràkkaaju, gën a bëri, ñu daal di commencé di dégg ay reetaan, ngelaw li di commencé di tourner tourner bu metti, di commencé di yóbbu li nga xamante ne nii mooy seen ay torsu. Ñu commencé di tiit, jaaxle, Seen yaram di commencé lox, di commencé mel ni lu wow koŋ. Ba tax na xale yi nga xamante ne nii ñoo newoon ci poussière bi dañoo commencé di yëngatu nag, daal di nekk ay xale yu bari. Seen xar kanam nga daal di siy gis li nga xamante ne nii mooy ay tristesse, ndax dañoo daal di sonn. Ñu daal di wax naan mu yàgg wala mu teel, li nga xamante ne nii mooy ñi génnoon àdduna avant ñun ñuy génn àdduna. Magi dëkk bi nag daal di comprendre que ne nag loolu nag am na li nga xamante ne nii mooy njumte, ndax ñaan yi ñu war a def pour ragal lañ ko war a def, waaye war ñu kaa def pour daal di tuub, ndax li nga xamante ne nii mooy poussière bi xam na bu baax kuy fen ak kuy wax dëgg, te ñoom dañ doon fen. Ba tax na aada jooju noonu nag daal dina ñëwaat ci li nga xamante ne nii mooy ci dëkk bi, te tur nit ku ñu daal di wax dinañ am koo xamante ne nii daal dinañ koy daaneel ku doon dund. Góor ñi nag dañuy daal di commencé di jeex ndànk-ndànk, tax na ay quelques secondes rek ñoom seen ay néew dafa commencé mel ni li nga xamante ne nii mooy poussière avant muy laal li nga xamante ne nii mooy suuf si. Jigéen ñi di commencé di yuuxu, seen kàddu yi commencé mel ni lu jeex, ñu commencé sonn ci li nga xamante ne nii mooy ci ngelaw li, ndax li ñuy yuuxu yëpp ci ngelaw li la jëm. Xale yi nga xamante ni ñoo jot a dund nag dañuy commencé di xool te duñu xam dara ci li nga xamante ni moom la ñuy xool, te dañuy xool ba li nga xamante ne nii mooy poussière bi di daal di leen oo ci seen li nga xamante ne nii mooy seen kàddu. Benn par benn ñu commencé di avancer jëm sa kanam fi nga xamante ne nii mooy ci almeer yi, seen ay bët ubbeeku, ñu commencé mel ni luy reetaan. Seen ay yaay fas yéene leen jàpp bañ leen a bàyyi ñu dem foofu noonu ak seen ay loxo pour daal di mel ni li nga xamante ne nii mooy seen ay néew yu pare pour daal di dugg ci li nga xamante ne nii mooy suuf si. Ba tax na ci ëllëg sa nag ci suba gi dëkk bi amatul, dëkk bi kenn nekkatu fi, dëkk bi amatul lu dul benn affaire bu yaatu boo xamante ne nii moo fa nekk, rëy lool, amatul kër, amatul yoon, lépp daal dinay mujj nekk li nga xamante ne nii mooy almeer. Bàmmeel bu nekk dafay daal di am li nga xamante ne nii mooy tur. Xale yi nga xamante ne nii ñoo nekkoon ci ngelaw li doon dox ci bàmmeel yi di foo, ñoom nag kenn du leen owetee kenn, ndax ñoom dañoo daal di jël lépp. Ba tax na ay at après am na ñoo xamante ne ni ay voyageurs lañ woon te doon tukki ci benn région ci Sénégal, dañuy daal di wax naan dañuy daal di gis fu sori benn dëkk boo xamante ne nii ay xale yu bari ñoo fa nekk di daal di foo. Ba tax na bañ jegee dëkk boobu noonu nag, ngelaw li dafa daal di jug, lépp daal di seey, gisatuñ benn xale buy foo lu dul poussière bu bari ak ay tànk xale yuy dox marqué ci suuf si te xamuñu fuñ jëm lañ fa daal di gis. Magi dëkk bi nga xamante ni ñoo dendoo ak dëkk boobu noonu commencé di wax tey nag naan bu leen mës a fàtte ñi nga xamante ne nii ñoo daal di génn àddina, ndaxte ñoom danañ daal di xam kan moo leen daal di fàttaliku ak kan moo leen bañ a fàttaliku, te dinañ daal di ñëw jël li nga xamante ne nii mooy seen place ci ñii di dund, daal di leen fàtte te waruñ leen fàtte. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire xale yooyu noonu, di juróomi xale yooyu noonu daal di dëgëroon bopp, fas yéene dem ci bërëb boobu noonu xamante ne nii magi dëkk bi tere woon nañ leen ko, waaye fas yéene nañoo dëgër bopp rek. Ba tax na bañ demee daal di nañuy gis li ñu gis, ay affaire yu yéeme, ay affaire yu doy waar. Ba tax na loolu moo leen daal di yóbbu bañ daal di ñàkk seen bakkan ba daal di lor seen waa dëkk ak seen ay waajur. Histoire bi nag ku nekk war na si mën a jël ay jàngat, ndax xale warul dëgër bopp, Xale dafa war a déggal ay mag, xale dafa war a déggal ay waajuram. Ba tax na histoire bi su fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalee yeneen vidéo histoire nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.